Eumeu, yow la ñuy bàyyi nga introduire. Yaa ngi jëm ci bés bu mag muy dimanche. Jaratul wax le 12, parce que booy wax le 12 sax day mel ni lu sori. Dimanche bii ñu dëgmal ci nga war a jàkkaarloo ak Tapha Tine. Am lu nga xam ni Pikine jógee na ci déjà, xam naa foofu ngay jëkke dugg introduire, muy sa rakk Ama dem wuti. Balaa muy wuti, gis nañ ko, gis nañ la ci wetam, conseiller nga ko, jàppale nga ko, mais nit yaay wuti, mais Yàlla mooy joxe ndam. Yàlla def safaan bi. Lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak waa Pikine ci contexte bi nga xam ne ñi la jiitu yëpp wax nañ ko? Benn question lay doon, ñu évacuer ko mu jeex benn yoon sur l'unité de Pikine ak combat bi nga xam.
Indi jox ko benn.
Allo.
Ok. Bon, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm samay ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Bon, Malick Thiandoum, li ngay wax ci mbiru Pikine, loolu lu rek communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication, waxuma la Pikine, mais mun na taal dëkk, mun na jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ni benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé Modou Lô, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire, parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama ñàkk ko jox ko victoire. Parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale, major bu ma. Yàlla def ma jël sable d'or, Yàlla def ma nekk meilleur lutteur, tegle ko, teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndombo tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam, maanaam cafta boobu lu muy saf. Yàlla xam ne ni boo ko mbaay passé guddi googu nelaw ma, parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication yi mu demee, su ma dëgërul woon mën naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi. D'accord, incha Allah. Non, benn problème, jaajëf bëri. Comprendre nga? Kon tamit aussi que ni li muy xaree ñàkk ko, ñu ngi ñaan tamit aussi boo ñu am ci tool, Yàlla su ma defal ko ko. Parce que am na benn message ma lancé woon ne leen waa ji warul mu mën a daan daan leen. Mais ba léegi nag te ko nu waxee rek, dërëm bi génnu gaal gi ba léegi mën nañu santaate ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, dem bul fenn, day soog a door. Bu xoolee ci man rek fu ma jaar, non, warut a découragé. Waaw, man fu ma jaar jaar, mbër yëpp mën na ci tirer, mën na ci exemple, waaw, mën na ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak suma ngëm ak suma tal rek, ba mu jotee dafa yomb, Yàlla su ma la ko jox, dara weesuwul. Ñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt, am na loo xam ne jaar ko fi quoi, jaar ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu, bi nga dugg see, maa ngi koy wax léegi, da nga dóor treillis, Pape dóor treillis, mel ni soldat bu jëm ci xare. Ma ne dafa mel ni mission commando la Eumeu bëgg a wane ni ci loolu la jëm. Lan ngay wax ci loolu ak ni nga dugg see treillis bi?
D'abord damay nuyu armée bi yëpp, rawatina nag commando yi. Man kodo laa, waaw, góor fit, xam nga. Waaw, xam nga man moom ku ne xam ne ni Eumeu Sène moom commando la quoi. Man moom saa yi dundu militaire yi laay dund quoi, dundu commando. Du nuyu armée bi yëpp nag, xam nga, di nuyu tamit aussi que ni xam nga service d'ordre bi nekk yëpp tamit ñu leen di nuyu. Mais tenue commando bi, ku ko xool xam ne ku ma xam-xam ak commando yi. Voilà, ku ma xam-xam ak commando yi. Et puis ci luñ jëm tamit aussi dafa laaj, xam nga, ñu nekk ay commando quoi.
Waa Pikine moo ñu jox mission.
Waaw, jox ko mu mat, incha Allah.
Boo ko defalee nit bu la gërëmul ci kanamu doomu aadama yi, kooku je pense que du as gor quoi. Je t'ai trouvé en Italie, tu as été d'une grande disponibilité. Grazie mille.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Ñu ngi leen di nuyu.
Mais
Di leen gërëm, di leen sant.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm yéen ñëpp. Ñii nekk ci sama gannaaw, ñaar ñii samay di Papa Thiam ak Sadio Ndiaye. Kii, allo, kii di Baba Diallo, moom mooy entraîneur équipe Pikine Mbooloo. Kii moom mooy Djibril Kandji, ancien boxeur, moom moo yor Eumeu Sène mi. Kii ci des mooy Ameth Ndiaye, xaritu Ndiaga Diop la. Pala Diop, Papa Ngom, sama xarit la, sama rakk la. Wax dëgg Yàlla, kii nee na maa nekk fekk Italie, waaye moom mi moo nekk fekk Italie. Maa moom ñoo nekk doo Italie. Bourkhane Wade, suma mag nga yar ma xale bu tuuti, ma am 10 ans, man ak moom jusqu'à présent. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant rek. Ah, ñun de ñu ngi jéggalu bu baax. Nekkuñu fi nag, ci àll bi la ñu ne, waaye saa yu ñu nekkee Sénégal, luñ fi yëg ci xeetu làmb danañ ca bokk par A ou B. Ñun làmb kenn mënuñ cee génne. Pape Diop Boston, sur le plan international, diggu Sénégal ak à l'extérieur, def na fi lu ne ci àdduna. Quatre fois champion d'Afrique, quatre fois olympiade yi, loolu dafa leer. Ma nekk rakkam, moromam Mbacke Ba, Balla Gaye 1 ak ñeneen di ànd ak ñoom fii di bërindoo ci làmb ji ba suñu làmb jeex. Ñoom Baboy topp ñu, Mohamed Ndao Tyson, Papa Cissé, Ndiaga Diop, Commando, Cek Onil, ba ñooñu jeexal, Eumeu Sène ñëw nekk seen gannaaw, doon seen relève. Ba Eumeu Sène toll fi am ñaari xale yu topp seen gannaaw, muy Boy Niang ak Ama Baldé. Man de li may wax mooy man sama yéene moo doon dimanche ku ma déglu ci YouTube bi wala nga déglu ma ci télévision bu ma doon ba 2STV bi, kuy waxal Yàlla dégg nga ba tàyyi ma ni Ama Baldé Yàlla na ko Yàlla may ndam. Wax naa ko fu ne ci télévision yi, wax naa ko fu ne ci àdduna. Sama yéene moo doon loolu. Waaye nag ñun daanu jaaxal nañu, daanu jaaxal nañu, ndax dañoo daanu bay bëgg a dee ci làmb, waaye dañoo daan tamit bay bëgg a dee ci làmb. Succès jaaxaluñu, pouvoir ak yuuxu jaaxaluñu, amul. Ñun li ñu jaaxal mooy li ñu téye te mënuñoo bàyyi te bàyyiwuñu. Yéen ñi fi taxaw ñëpp, amul kenn ku ñemee dem ci ngénte jàmbur wala nga dem ci xewu jàmbur te woowuñu la fa. Boo fa tojee kaas wala nga laal fa dara wala lu fa yàq, dañu naan yow la. Ama Baldé, combat bi bu mu commencé ak léegi jusqu'à présent, mbokk yi, da ngeen ma déglu de. Li xew ci diggu dëkk bi, saaga yi, paaw Pikine yi, magu Pikine yi, naafeq yi, di ñu saaga yi ndey, neexul sama xol man, mu neexul sama xol. Dem nañ sax ba man tudd nañ sama tur di ma saaga, te defuma ko, wanuma ko waa Pikine, jëfewuma ko fii. Waaye nag li lu ma doon metti moo doon Kumba Baldé génn wax, wala Ama Baldé génn wax, wala Diina Baldé génn wax. Loolu moo ma doon neex, ma xam ne ñii ñoo ma tudd. Waaye heureusement que bi ñuy saaga bokkuñu, ñooñu bokkuñu ca. Kon maa ngi gërëm Ama Baldé bu baax. Li ma bëgg daal ci Ama Baldé, xam mooy lan, di ko conseillé ku ànd ak moom, nañ jël lépp teg ci suuf. Combat ba Gris Bordeaux bii mu dégmal, ñu ubbi bunt yi, joxante loxo, waxtaan, jël mébét ak xalaat, fexe ni ñuy defee ba gagné combat boobu. Loolu ëpp importance de. Ñaari combat la jël, mooy Modou Lo ak Gris Bordeaux. Génn nañ ci Gris Bordeaux, mbokk yi, wax ci jarul bëri. Nañ jéem a seet xalaat bu ñuy def ba Ama Baldé génn ci contre Gris Bordeaux. Gris Bordeaux ay mbokkam yóbbu nañ ko France ak entraîné ji. Nañu jël suñu mbër, defar ko, waxtaan ci xalaat, laax ko ba mu am waat kàttan, mën a ñëw daan combat boobu. Loolooy wax ji de. Loolu mooy wax ji. Waaye coono jaratu ko. Kon nag ñi ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ama seen.
Waaw.
Yàlla la Yàlla may ndam. Damaa toog barki démb rek, mu ne ma: "Père," ma ne ko: "Foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi suñu kër." Mu ne ma: "Ñëwul, dama laa soxla." Ma maa ngi yaa may déglu baax. Thiandoum, yaa may déglu. Mu ne ma: "Père, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër." Mu ne ma: "Ñëwul, dama laa soxla." Moom ma seen ma ñëw, mu ne ma: "Damaa soxla ci magu Pikine yi, diw ak diw ak diw ak diw ak diw." Ñu ñëw sama kër añee fi. Ma tudd leen te woo ñooñu ñëpp, ñu dem këram mbaaw añee fa. Mu ne ma dama mu ne leen: "Dama bëgg ngeen wax ma xalaatu combat bi, naka la war a doxee." Loolu la def. Gaa yi toog waxtaan ak moom ba pare, mu làmb poosam, kenn ku ci ne bu jël 20 000 jox la. Ñu ne: "Damaa bëgg bu bés ba jotee nga ñëw teewal ma." Kon nag bu bés ba teewee, danañ ko taxawal de. Bu ñu amee ndam ak bu ñu amul ndam yëpp, Yàllaa ko xam, mais danañ ko teewal bu baax. Man de, ku ma woo ma ñëw, waaye ku ma ñemewul damay toog sama kër. Lii daal moom laa amoon ci lu may wax mbokk yi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi